Bi sëriñ bi dee léegi, saay saay sëpp dañu fitti. Ah, ndax amatul koy taxaw di wax ak ñoom. Amul benn ñuy tuddoo sëriñ. Sëriñ moom amatul tuddoo sëriñ laay wax. Koo xam ne ñeme nga jaamarloo gouvernement bi, maa nga ñeme jaamarloo franc-maçon yi, kooku kenn xalaatu. Ñii fi nekk ñëpp seen poosé leen fi baax. Waaw, bu la ci kenn nax nag. Ñoom it xam nañ ko de, franc-maçon yi xam nañ ne benn nit doo nga leen ragaloon. Dee na, moo tax ñu tëb kenn ku nekk mel ni mbott yoo xam ne mbott ndawet yooyu. Wii wii di fen. Foog nga sëñ bi dina dellu ginnaaw ci li mu doon wax, tamit li muy wax di charia bu leer ni miti. Ah, moom moomu sëriñ bi wax nekk na ambassadeur ci barab tegal étudiant arab sàngara. Ah, xam naa seeni tur. Te sëñ bi xamu ci loolu yëpp, waaye gis nga Yàlla koy dimbale, li muy wax day am. Kon ku leen gëmloo di wax ci rajo di fen, ñun dañ ci xamee ne yow nekk ci gaa yi nga. Sëriñ bi dellu ci ginnaaw de. Waa ji fen beneen fen naan bi may li tax nga xam ne jubóo neen mooy bi may takk sama, bi may may sama doom, diw teew na fa. Ma ne eh waay, ndax bu fa diw teewee nag léegi, est-ce que sëñ bee ko fa yebal? Te diw moomu ñun xam neen ko. Moom bu yëngoo ñu wax ko boppam ñun. Ah, bu yëngoo ñu wax ko boppam. Ñemewul wax ne sëriñ bee ko fa yebal. Sëriñ bi ba mu waxee ne franc-maçon la, ba ni mu dem barzaq la bàyyi waa jooju, te waa ji nekkoon na këram ki sëriñ bi wax ne franc-maçon la. Kon xam nga sëñ bi réeréew moo tax dafa ne diw sama doom la, mais franc-maçon la. Loolu mooy waxu dëgg. Suñu ñàkkee fayda nag mu dee tax ñoom ñu yaakaar ne sañ ne ñu wax lu ne, ñun ñi war nañ seetaan suñu bopp. Taalibe su mënul défendre sëriñam na dagg kurusam dem yoonam. Saay saay yépp ngi tëb ndax ñàkk ku fi nekk kuy waxal diine. Lu nekk ñu ngi koy wax te kenn du wax. Boo waxee sax ñu ne diw dafa réew, diw dafa def nii, diw dafa def naa. Ñooñu di ko wax ay yëfër nit. Waaw, ku wax dëgg nga ne dafa réew. Cheikh ne na ngeen wattu seen bopp. Dëgg mooy Yàlla. Alxaqu bokk ni ci 90 tur yi ak juróom-ñeent. Képp koo xam ne Cheikh ne dégg nga dëgg mu jóge ci sa noon tax nga mer bañ a nangu dëgg nga, génn nga ci lislaam. Képp ku dégg fen mu bàyyeekoo ci sa kilifa mbaa sa soppe tax nga nangu fen ya, génn nga ci lislaam. Ah waay, ah, yonent wax na ko. Yonent nee na jamono ngi ñëw, yaati ala naasi zamanu, nit ñi dañuy génn ci lislaam comme fett boo tawi mu dal ci njamwaal bi nga doon jam fël dem yoonam. Ne li ma ci gën a naqari, wahum laa yarji'un, dootuñ del si waat ci lislaam. Ndax jàppewuñu seen bopp yéefar. Ko wax ne yéefar nga mu mer, commencé di la fenal naan yonent bi nee na ko wax nit yéefar. Ñun ñoo leen dëkk jàng xadis bi. Ko wax nit yéefar fokk am kum dem ci yéen. Da yaakaar ne ñun jànguñu ko, da yaakaar ne bàyyiwuñ ci xel. Est-ce que n'importe qui leen di wax yéefar nga? Balaa ñu la wax yéefar nga, dañ koy natt ci téere yi ba mu leer, ñu soxla ko daaj. Du del ci ñun, ci yow la jëm. Ah, yonent lu leer la wax. Yonent dafa ne soo ko waxee te du dëgg. Si nga yonent lu précis la wax naa fiqi nag. Li sëñ Bachir doon wax léegi, ñu nettali ko rek dañ ci am luñ ci yàq. Yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i. Yonent wax lu leer, nga dagg asaf lii tax xam jékki-jékki ne boo ne diw yéefar nga. Non, bu dul dëgg la wax. Su dul dëgg, mais su dee dëgg direct ci waa ji la jëm. Moom ma sama benn waay yéefar liggéey ni wu kooku dafa ëppal, extrémiste la. Ah, ñu doxal ba jamono mu taxaw ne joxe loxo jigéen araam na, jaral ko bind téere. Ñama contrôle téléphone ma ca Ndar ne dëgg dëgg ànd na nag yow, ma ne da ngeen tardé. Ah, man ba mu waxee yéefar la yàgg na. Joxe argument yi leer nañ. Ngeen yaakaar ne man am naa joti par la, man taluma lool, taluma lool. Bu ma ne diw yéefar la, yéefar la. Ku ci yaakaar ne gëmuma pis pencit, man yaakaar naa ne am naa lu ma ci gëm man. Bu dee këyit yi nag moom kenn raw ma ci, loolu dafa war a leer ci seen nopp. Këyit yi kenn raw ma ci, mën di ay ji laa wax. Werante xuuxaan nag tekki ngemb. Ku ci am sikki sàkk rek nga woo sa mbër, foo ma woo terrain neutre nag laa wax. Waxuma doomi xaraam ji ma bind naan ma nga fekk ma Mbuur, ma fekk ko këram ma joxe dara nekk moom xam nañ seen xew ba noppi naan bu dee li ngay wax dëgg la ci yow nga fekk ma Mbuur nga xamal la siis. Ma ne ko xanaa ki def feebar, xanaa yow jànguloo alxuraan makaanan si woon. Terrain neutre la Yàlla wax. Nga ñàkk naa fayda xam ne yow doomi xaraam nga may dem si kër, xanaa man bëgguma dara ba.
Dañu daje tere neutre, moomuloo ma ko, moomuloo ko. Amul lu muy fenn lu naan soo ñeme woon doo toog sa kër di wax. Est-ce que man sama kër lay waxe? Fii fan la? Sama kër la. Fii du mbedd. Kon xam nga moom day fen, xamuma. 31 ma def ci kaw nag fa sama kër la woon, ca mbedd ma. Ndar sama kër la, gaaya sama kër la. Mu ne man damay toog sama kër rek di wax li ma neex ak fu ne. Man boo ma yóbboo ba Makka, ma wax ak waa Makka lu leer ni mi. Waaw, man benn sëriñ du ma fonto, xanaa mu jëw ma. Benn sëriñ nag laa wax ñemewul jàkkaarloog man face à face wax lenn. Ku ma jëw nag man faale wu ma. Wane nga ne dag ma ragal. Ah waaw, boo dee góor daal maa ngi. Boo waxee ak man danaa la toroxal ba addina xam ne firlu iji yow. Kooku ah way, ñoom ñëpp sëriñ si fen yëpp ñi ngi yor sama cassette di ci jàng. Buñ paree ne seen taalib yi kooku dafa ala ko, ma ne waaw, yéen it alku ngeen, ndax yéen wax naa ko benn mu ne ñu ne sëriñam mi ngi koy ëkk puisque day ànd ak man léegi. Ma ne ko lenn rek laa lay ñaan, yoral sa kaamil, boo demee bu commencé wax naan Abdoul Hamid wattu ko baaxul ak yooyu, nga ne ko sawaay dama bëgg nga waat ci kaamil bii ne yoroo kasetam. Xam nga du ko waat, boo ko waatee al ko. Su ko waat lu gën ko nan nga yoree kasetam ba noppi di ñu ko tere na. Ah, caay caay weesuwul loolu. Loolu moo lay xamal ne ñaar Yàlla ñoru leen. Ñi ngi taxaw di violer l'islam bi droite ak gauche, meruñu. Waaye boo ne Abdoul Hamid ñu ne dina tukki na, bon ne dana yàgg tukki, ndax man mënu leen ma suukar ci zahir ak ci baatin, maa ngi nii. Bu yàggul tàgge neen ma. Waaw, man danaa tudd ki ma tàgge. Te ñun ñoo koy santaane, te xam ne maa leen man, maa man seen bàyyi dara leen mënul ci man, maa ngi nii sama loxo ca kaw, zahiran wa batinan. Non, man soxlu ma yàgg, man yàgg naa fi ba noppi. Loolu laa leen njëkk a gañe. Maa ngi Moodu Ngiraan ñooyam. Moodu Ngiraan dafa dajeeg maam ma Jaxate Kala, roof ko galgal. Xam nga ma Jaxate Kala foo ko ne moo fi raw. Ñu wax ba mu roof ko benn baat ci arab. Maa ban heure ngeen yor? Gis naa ngeen di xool seen montre yi. Waaw, mu roof ko galgal, laaj ko, ñu wax, ñu ngi wax ci arab nag. Luuma, xam ngeen luuma, marché hebdomadaire. Ma Jaxate Kala xamul baat boobu ci arab. Xam nga ma Jaxate Kala musul génn kër baayam. Mu ne ko baat boobu lu muy firi? Mu ne ko da ngay wax ci wolof ne xamuloo baat bi. Ah, mu fayu, ndax moom Jaxate Kala dafa daan tappas nit ñi. Ku mu xam rek sonal na la ci xam-xam. Ah, tey nag moom moo ay ñu sonal ko moom it. Ah, muy gis boppam, mu ñëg ne baat bi far sax amul ci arab. Mu ne ko gën nga dee ci nag, mu ngi ci téere sàngam nangam lay firi. Mu mer, mu ne xale la, amuloo teggin, doo gudd fan. Mu ne ko man gudd naa fan ba noppi, am naa xam-xam, samp naa daara, takk naa ñeenti jabar, lan moo ci def? Bu ma dee tey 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 gudd naa fan. Man foofu laa nekk, man kenn mënu dara ci man. Bu ma deewoon tey man gudd naa fan. Ade yi ñuy wax nii man yëngalu ma. Mboolem ñiy fen seen baay yi ñemewuñ ma woon foye man. Kenn laa ci seeteewul nag. Amul benn sëriñ boo xam ne baayam mos na ma foye, te am nañu toog fii xam ci dara. Ñoom buñ ma foye man damay ree, mu ni eh, ñii de yërëm naa leen, fonkuñ seen baay. Ah, pourtant seen baay moom ñi mu woon def nii. Ah, bu dee yéene mooy fonto, man yërëm naa leen. Li ngeen war a wax kay war ngeen ko. Ñu ngi leen saaga baay, tontuwu leen. Ñu saaga seen maam, tontuwu leen. Ñuy foye sere be doote gura, tontuwu leen. Mais man luñ ma singile ma. Ah, comme ma bawul dama Dakar la, xanaa jëw jëw de moom sama yoon nekku ci. Ah, wane nga ne maa la man, comme ñeme woo ma. Soo ma ñemee daal nag ma xool les yeux dans les yeux, ah, face à face. Boo waxee ma tontu la, ñëpp xam ne firu icc. Kooku moom kenn du ko def. Kooku moom musuluma ci kenn. Ku ñeme rek loolu ngay def. Sëriñ si fen yëpp ñu ngi yor sama cassette di ci jàng. Toog ba 2 heures du matin nga roof di déglu te yuuxu. Ay boole ci taalib yi rek, ñoom ñuy déglu te yuuxu. Man soxla ma taalib yi. Bu dee man rek kay doo ñàkk say taalib, ndax say taalib duñ ma gis, duñ ma xam. Man maa nga toog sama kër topp, xaw ma sax luy taalib, luy lan ma taalib. Bu dee man duñ ñàkk seeni taalib, waaye nag kenn mënta tee wax dëgg de. Ku bëgg a noppalu nag, bu ma la cawee la ma la cawee, da ngay fexe bu ko defati. Kooku ma saafara si gën a gaaw. Diw du julli juma, na commencé julli juma. Diw du dem jàkk, na commencé dem jàkk. Diw du wasifa ca mbooloo, na commencé. Jeex na. Lu ma lay jamee ci léegi loolu ma gën a yomb yi ñuy def yi dañuy aggraver seen situation, nit ñi gën leen xam, ñu gën a weeru. Soo bëggee noppalu, ki lay wax dëgg Même su ci jubluwul dimbale la, moom mi ngi lay dimbale. Même comme ñoom dañu wax ne man dama ko def rek pour bañ leen, mais dëgg la, ñun dem ñu jël jëriñoo ko. Boo ëllëgee, est-ce que danaa amati bunt bu ma leen cawe? Loolu moo gën a yomb fen yi. Loolu nag moo ma war a dal, ndax loolu moo dal sama sëriñ. Sëriñ sëpp ko contrôle na ak li ñu wane ci biti yëpp naa fekk. Waaw, loolu ama bi mu wootee fii ci Salman Rushdie, ban sëriñ moo fa teewoon? Maintenant Thierno Mountaga, ana sëriñ si? Kon xam ngeen li may wax. Sëñ bi keroog li muy noppi noppi dafa mer ne sëriñ si war ngeen bàyyi tuutal diine ji. Est-ce que sama bàyyi laa wooteel? Ñu ne déedéet. Mu ne mel nam Thierno Mountaga fi toog, na ngeen def, na ngeen ko ba di yónnee, dee leen teewal seen bopp, lii bésu lislaam la. Kon moom xamoon na li xaw. Suñ ñu defuloon noonu sax, kon li ñu woote ne taalibeem leen du nekk dëgg. Boo gisee affaire bi diisul ci ñun, ñun teel leen ko prévoir, xamoon neen ni mënuñu ànd ak ñoom. Te loolu bi sëñ bi dund, sëñ bi mos na wax doomam ne ko dama bëgg nga andil ma Abdul Hamid, mu ne ko neexul gis. Man xam naa lu tax mu wax ko.
Après ñu continuer, dañu julli tàkkusaan timis.
Nee na sëriñ bi mi ngi ko def yoon wi mujj Màkka, dëpp jaar Faas, nekk ci xaal bu rëy nag, ne di wax ak boppam nag, xaaj jëmmum ñaar, ne yow li nga doon wut, yow Abdul Aziz, Yàlla jox na li nga doon mébét yëpp.
مناك قد حزت هذا اليوم بشراك.
Booy firi yaa ngi dale ca qad xusta. Munaaka mooy maf'ul mi maf'ul, mooy complément direct, kenn du tàmbali foofu prix. Xat ca dëgg xusta làq nga munaaka sa mébét. Mébét mooy loo xam ne sabab lu woo sax Yàlla defal na la ko, même loo yëngatuwul Yàlla dana la ko defal. Kon nag bushraaka, maa ngi wax seen bégte, yow boppam lay waxal de.
عبد العزيز فإن الله أعطاك.
Lan moo tax ma lay ndokkeel ba ni bushraaka, yow sa bopp, boppam lay waxal. Fa inna Allaha, ñi jàng bayaan xam ne ne tawkiid la. Borom bayaan nee na nag suñuy wax ak yow ba yàgg ñu feddali, dañu xam ne lii garaaw na gravité boo xam ne nit ko pas-pasam déggul mën na sikki sàkk. Mu ne fa inna Allaha, wér na ne ko buur Yàlla, ataaka jox na la asaf munaaka. Ata ñaari maf'ul la yam. Ata Zeydun Amran dirhaman. Zeyd jox na Amru lu mu ko jox. Waaw kay, mënul am benn complément, kon maanaam mi du mat. Moo tax fa inna Allaha ataaka, maf'ulu ñaareel bi dañ ko asaf, munaaka moo ko junj, ndax mënatul nekkaat maf'ulam, ndax xas na nekk maf'ulu qad xusta ba noppi.
ما كنت تبغيه.
Lépp loo doon wut di ci kër kër, Yàlla jox na la ko.
من زلفا ومن نعم.
Ñu foog ne addina la wax, mu ne min zulfin, min zulfan, astafirullah, benn waaye ko doon yàq naan zulfin. Min zulfan, loo doon wut ci sës rëkk ci Yàlla, jage Yàlla gay firi de, bokk la xurbu de, sës rëkk ci Yàlla. Wa min ni'amin, ak li nga doon wut ci xéewal yëpp am nga ko.
ومن رضا فاحمد الرحمن طوباك.
Ak li nga doon wut mu dàq àjjana, wa ridwaanu minallahi akbaru, am nga ko. Kon nag santal sa borom. Boppam lay wax, xutbi bi mooy wax ci kanamu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ci ziwiya ba ca Faas. Mu pare dafa ne xotti leen xasida bi, nekkee wax naa lii. Waaw.
توصلن.
Na nga jottali ko bu baax nunu tawkiit shadid.
وصل ما شئت تعطى.
Kon nag te nga laaj loo soxla, dañ la ko jox.
ولا تخف مكائد من قد كان عاداك.
Foofu laa soxla woon, bul ragal pexe gaa yi la noonee. Kon am nañu ko noonee. Moo tax Ibn Arabi al-Hatimi ne dama gis yonent Yàlla Haarun, ne ko dama gis ci Alquran ngay wax ak sa doomu ndey yonent Yàlla Muusa. Pourtant doomi baayam la iddi. Waaw, mais Alquran bi muy wax ak moom yëpp nu umma la wax. Mu ne ko ma jégg nga naan ko laa tushmit bi Yàlla daa ah, bul tax noonu yi reema. Mu ne ko te ñun ñuy sóobu ci wàllu Yàlla débutaay dañuy fanaaw ba duñu am noonu, puisque dañuy gis ne yëpp Yàllaa ko def. Yow nan ngay mën a nekk yonent ba noppi di wax laa tushmit bi Yàlla daa? Mu ne ko faataka ma faataka min al ilm. Waaw, ni ma la rawee ci Yàlla moo tax ma reconnaître noonu te reconnaître loo noonu. Yow da léegi nga foog ne nangam mbaax la, fekk doye di la.
Diw dafa baax, amul noonu, naafiq la. Ah, yonent Yàlla Haaruna baax na wala baaxul? Moo gën seen sëriñ si wala gënu leen? Ku nangu rek nekk yéefar. Waaw kay, moo ne yonent Yàlla Muusa laa tushmit bi Yàlla daa. Kon am nay noonu. Yaa nga ne man aw may noonu, wala sama sëriñ amuli noonu. Kon sa sëriñ naafiq la. Dëggu Yàlla ku ko wax, yaay ëpp noon nafiq yi, yaay ëpp noon yéefar yi, yaay ëpp noon saay-saay si. Kon nag noon ci wilaaya la bokk. Moo te benn wëli amul droit ñaan bañ a am noon. Sañ nga ñaan Yàlla nag noon yi buñ la mënal dara. Ok, mais ci la bokk. Laa tushmit bi Yàlla daa. Mu ne ko fàtte que minal ilm ma fàtte. Soo mosoon ci xadara Yàlla ba, di nga xam ne noon ci yëf yi la. Soo yemee ci fanaaw du baax. Il faut nga génn fanaaw dugg ci baqaaw, baqaawul asiyaay billah, nga del si waat. Bu boobaa da nga jox suñu borom xaqam, jox mbindeef yi seen xaq. Waaye nit tir yaakaar ne lu dul Yàlla amul, foog ne loolu maqaam la, loolu débutant nga, da ngay soog a sóobu. Bés boo àggee da ngay del si waat fi nit simple yi yem, boobu ngay del si waat, te du ngeen bokk anam bu ngeen fi del si waatee. Yonent bi amoon na noonu, amul noonu? Ah, nan ngeen di tëggee Cheikh Abdoul Aziz nan amul noonu? Loolu musiba la. Moo ëppoon noonu ci ilimaan ratib yi fii, bu leen nuyoo duñu ko fay. Asalaamaaleykum diw, mu lànkaare du mooy benn waay ni ma jullit la, man ah jar na seet de. Ah, kenn mënu ko defar. Wax naa ko benn waay bu yàggul, mu ne mu noo ñuy def, ma ne ko révolté. Ah waaw, révolté, futtee ko xeex. Ah, ma ne ko xërëm bi ñuy wax sant, fokk ñu xeex ak moom, mooy hubal, ñu daane ko. Waaw, waaw, loolu tappale fa la yem. Ku sant nangam sëriñ nga, fala fen yem, amul. Ah, bu doon loolu ma nekk sëriñ. Sëriñ ma Laamin Saar, déggu leen ko. Sëriñ ma Laamin Saar, déggu leen ko. Ah, te ci jihaad la dee. Ku sant Saar sëriñ nga, kon kay sëriñ la. Ah, te noonu la doxe.
Sëriñ ma taalibe wala ma amul taalibe?
Ah, xam yéen daal da ngeen ne ku sant nangam sëriñ la. Sama maam boobu ba muy xeex, benn sëriñ xeexu fi. Boobu ñëpp ngi fi. Kon yooyu fala fen commencé, fala fen yem. Xërëm bi ñu hubal sëriñ si, santu sëriñ, loolu mooy fen. Santu sëriñ amut. Déedéet. Sant Haydara du tax a nekk sëriñ. Waxuma ak beneen sant nag. Loolu mooy tappale yi gën a mag ci neen yàqee lislaam bi. Ah, du dëgg di. Sëriñ duñ ko nekkee noonu. Critères yu leer, téere yi bind ko mu leer. Ku melul noonu sa lislaam sax rafetagul. Waxuma ak ñuy wax affaire sëriñ. Feeg loolu deñu fi nag, kenn mënul doxal lislaam. Mu ne ma fuñ jëm, ma ne ko ñun ñëpp direct ci miir bi, ñun ñëpp tabax bi leen di mbëkki. Mu ne ma déet, ma ne ko loo ci ma? Man bu ma waxee kenn faale wu man. Am na nuñ ma fuñ ma dëkkale ba noppi. Ku mel ni man noonu aw sant leen di gëm, te ñooñu ku leen topp direct safara nga jëm. Waxuñu alaku de, dama ne direct safara. Xam nga am na ñooñ balaa ñu dem safara ñu xisaab leen. Waaw, am na ñooñ dañ dem àjjana bi xayri xisaabin wala iqaabin. Noonu la amee ñuy dem safara direct, amul xisaab, direct. Ah, lu ci lijjanti? Sayasla naaran zaata lahabi wa imraatu, dafa am xisaab direct, duñ taxaw bis pinc direct. Noonu dafa am. Am na ñooñ ku leen topp dañ jël seen jëmm def ko jëmmi suñu borom. Ah, moo fi am de. Mag Cerno yaa dañu waxtaan, mu ne Sénégal dañu def seen sëriñ ci yonent. Ma ne ko déedéet, passé leen foofu, def nañ leen ay yàlla. Sëriñ si sax lañ gën a fonk ko Yàlla. Billahi, soo saagaa Yàlla kenn du mer, soo saagaa yonent bi kenn du mer. Bés bu set ngeen dégg sëriñ bu ne yonent sàngam takk na doomam bu jigéen, benn nit yëngu. Kooku franc-maçon la. Dégg ngeen sëriñ bu ne yonent sàngam am na 300 coro, kenn merul. Waaye boo ne sëriñ bi yii alkuna, xanaa kon sëriñ bi mu gën a foor Yàlla. Koo ko wax yéefar nga. Ah de, loolu du jabar, da nga wax 100 gel, jabar du passé ñeent. Koo am juróom, nafiq yi dañuy dem ci miraas bi, ñu ne ana ñeent ñi fi njëkkoon, ñu ne taxaw leen nii, ñi ñu doon sëy, waxuñu dëgg.
Boo amee juróom ñeent yi mu fi fekk tas na. Yëpp dañuy njaaloo. Waaw, moo tax soo mayee sa doom ci barab mu am juróomi jaar, bul ñëw naan ko may ko baat, da ngay ñëw jàpp ci loxo bi yóbbu ngeen ñibbi. Waaw, sëy bee tas ba noppi fekk ko fi dara bay ñaan baat. Ah, boo tey dolli ko keme, waaw, yàqu na. Julli boo dollee keme yàqu na, amul naan dañuy def nangam. Soo amee juróom yàqu na, amul nekk fii naan may ko baatam ak neen dugg fii génn fii. Du caagee ne ñeent ñi fi jiitu woon la seen sëy wér, ñooñu ñi ngi njaaloo. Doom yiñ fi jurati doomi njaaloo la. Moom rek a fi am. Moo tax Cheikh Malick Mer wax ko ci Kifaaya ne wax ne ma am na sëriñ yu am juróom. Da ngeen foog ne man maa njëkkee li may def nii. Boo ko deful rek nekkoo ci dëgg. Moo ma gën a tàng junne yoon. Waxtaan na kenn reerul. Man mos naa waxtaan ngeen ñàkk añ wala ngeen ñàkk reer. Kon nga xam ngeen moo ma gën a tàng. Kenn reerul. Sëñ Mayoro Sall bàyyi sëñ Abbas moom neen délégué. Mu ne ko si biig waxtaan wi tàng na de. Nit ñi ne kenn reerul, dañ jéggi reer yi. Mu ne ko la ma doon def biig waxtaan ngeen ko tuddee. Mu mer nekk ñoom si dégguñ sax wolof. Xam ngeen luy waxtaan. Wax ba noppi tànn wax ji. Waxu suñ borom kenn dana ko tànn. Si aj Malick mer mu ne la ma doon def biig waxtaan ngeen ko tuddee. Est-ce que passé na qaala Allahu qaala rasul? Loolu kenn ñeme na ko tànn. Yëfër nga. Est-ce que la ma doon def biig waxtaan ngeen ko tuddee? Ndax passé na qaala Allahu qaala rasul? Ñu ne de. Mu ne lu ngeen bëgg ma ànd ak yéen di naxante? Ma lànk. Ah, ma lànk. Naafiq rek kay nooy nag, moo wax leen ko léegi. Waaw, yonent ne inna li kulli muminin xiddatan, jullit day wexat. Ndax dëgg yéen wolof yéen a wax ne ni kaani dafa wexat ni kaani. Nan ngay nekk ci dëgg ba noppi meloo ni dëgg, kon ñu lugu la di. Ma ne naafiq rek. Yonente gën a tàng, kaay leen ñu tàng, ni ngeen koy firee ay fen la. Loolu lay firi. Ah, lu muy firi? Firi ma dégg. Firi. Ah, jàppandal mooy la. Mooy wane Yàlla. Nit soo ko wanee Yàlla, diina woyof ci boppam. Waaw, nga naan ne seen jong may moom kay loo joxoon ma dagg ko. Diis na wala diisul? Diis na, mais cofeel bee tax diisatul. Suñ la xasee wan Yàlla, diine woyof ci yow. Waaye suñ la wanul Yàlla, jafe ne ci yow diine. Wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Amut, xamuñ sax luy wane Yàlla. Ba ñun lan mooy wane Yàlla? Boo ne àgg ci Yàlla, ñun lan mooy àgg ci Yàlla? Baat yi mënuñ ko firi. Waxuma ak di ko mos, waxuma ak di ci sóob nit. Ah? Ah, naxe rek. Yooyu ñu nangu ko. Kooku nag seen affaire la. Nit ku nit ni Yàlla fonkee nit. Soo ñemee jël su ruux bi dégg ku la tenewul sa ceeba.
أراك إذا ما كنت تختار غيره تكن عبد غير فالضلال جدير.
Waaw, ne boo nangoo nekk jaamu ku dul Yàlla, sa riir leer na, perte nga.
Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour Sy Malick nee na: وما العبد إلا في مشيئة ربه تدور به الأقدار حيث يدور.
Radiyallahu taala anhu. Jaam warul nangu kenn di boromam ku dul boromam mi nga xam ne par force ci coobareem lay dox. Waaw, loolu kenn war ko nangu.
وعز الفتى في قفو سنة من به أتانا نجاة والمنى والسرور.
Ne tedd ngay jaam nekkul ci lu mu topp sunna sayyidil wujudi. Leneen loo topp musiba dal la.
ولم يبق في الدنيا محل استراحة لحر سليم القلب حيث يصير.
Nee na gor yi amatuñ fuñ mën a noppaloo ci àddina ak fuñ mën a dem. Waaw, am na nit fii mi ngi ci jataay bi di wut jabar, ñu ne ko xamuñ woon ne xam na ma, kon bàyyi leen. Mas nga dégg la bàyyi, ñu ne comme xam na ma, bàyyi neen, bàyyi neen. Waaw, doy na léegi. Waaw, man yéefar laa léegi. Te pourtant ñoom seen doom a ngi seeg yéefar ci Amérique. Seen sëriñ yi ngeen yaakaar ci Tiwaawan, waxu leen ci loolu. Boo ma xamee rek xaraam na. Fa yonent bi àggoon ca Màkka, nu embargo ko, dootuñ leen yen ci teen ba, dootuñu leen jaay, dootuñ leen may jabar. Ah, ak leen foofu.
Man xaw ma woon ne xam nga diw. Ñu ne kon nag doy na. Waaw, yéen a ngi ci yoon wi nag, comme jaar ngeen fi yonent bi jaaroon de, foofu moom baax na moom. Ah, ku jaarul foofu nekkulu ci diine. Ku roy yonent bi la ko daloon dal la. Moo tax soo tiitee rek gëmuloo yonent bi. Foofu la yoon waa ngi noonu.